Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora. Tey nag ñu am mbégte ak contentement bu yaatoo yaatu ñëw fii seet si ki nga xamante ne ni mooy Ajaratu Kumba Ba. Ajaratu Kumba Ba nag nekk responsable politique APR Mbane, waaye tamit nekk responsable APR fële ca France, nekk jigéen joo xamante ne nii jigéen ju am engagement la, waaye jigéen ju mën góor la, mën nañ ko wax jigéen ju mën góor, nekk tamit jigéenu waalo. Ñu tey seet si ko di ko dalal, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan waa Bitim Réew TV, mu daal di présenté wu tamit si sunuy internet ak téléspectateurs yi. Adja Coumba Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Pape Alé. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen déplacement pour ngeen ñëw fekk ma fi tey sama kër fi ma dëkk. Di nag nuyu ñi nga xam ni ñooy waa diaspora bi. Defe naa buñ ma gisee duñu laajte Coumba Diéry Ba mooy kan. Maa ngi tudd Coumba Diéry Ba, juddoo ci commune de Mbane, dëkk bu ñu naan Ngentu, bokk fa sama baay, bokk fa sama yaay, bokk fa. Ma nekk na grand militant APR pur et dur, militant première heure boo xam ni maa ngi milité ci diaspora bi le 25 décembre 2008 pour jàppale président Macky Sall.
Jërëjëf Adja Coumba, am na solo bu baax a baax ci li nga jox ci présentation. Bëggoon nañu rek ci lu gàtt rek nga wax ñu lan moo waral sa taxawaay ci politique, lan moo waral sa taxawaay ci langue politique, tamit nga choisir parti bi di APR.
Waa, xam nga président Macky Sall bi muy commencé dafa ñëw France, ñu toog waxtaan ak moom, ambition am ñu gëm ko torop, ñu xam ni moom bu taxawee ci Sénégal dina defar Sénégal bu baax a baax. Te li ñu gëmoon tam defe naa loolu moo am ba léegi. Ñu takku nag di ko taxaw, di taxaw di ko jàppale depuis 2008 ba léegi. Ñu ci benn déception niñ ko doon jàppale ba léegi, ñu continuer di ko jàppale ci diaspora bi. Yàlla def ma jàppale ko ci diaspora bi ba 2016, ma gis nag fi ma bokk muy Waalo, war naa fa dellu continuer di ko jàppale. Pape Alé, ci loolu laa nekk bi léegi.
Jërëjëf, am na solo. Nga nekkoon France, dellu si Sénégal, dem sa Waalo pour gën a jàppale son excellence le président de la République Macky Sall. Tey bëggoon nañu rek nga wax ñu tuuti tey sa diggante ak population bu Mbane, ak yan taxawaay ak yan tey lan la Ajaratu Kumba Ba taxawal ak naal ak defagum ci Mbane ba tax tey instant ni mu xaw a am benn dig jàppante digganteem ak population bu Mbane.
Pape Alé, d'abord permettez-moi ma wax sama responsabilité yi ma am ci APR, ndax APR bi ma fa nekkee dama nekkoon vice-président adjoint responsable des femmes. Bi ma jógee foofu ñëw Mbane, nekk responsable bu Mbane, ma gis population bi. Bi ma ñëwee ma am ci ñoom confiance, ñu am ci man confiance, ma def fa ay activités yu xam ni activités yu baree bari, ñu jàppale ma ci, chef de village yi jàppale ma, population bu commune de Mbane yëpp jàppale ma. Man nag ma ni naa continuer commune de Mbane, ndax gis naa ku leen dimbali danañu dem. Loolu moo tax, Pape Alé, ma milité Mbane, waaw.
Jërëjëf, loolu moo tax nga milité Mbane. Tey comme ni nga ko expliqué, yow nga nekk responsable APR bu Mbane. Tey ñu gisit ne am na benn maire bu nekk Mbane te yéen ñaar yéen a bokk même parti APR. Mais tamit ñu for ci weewu béy ne yaa ngi bëgg a fësal sa candidature ci mairie bu Mbane. Ñu bëggoon rek nga wax ñu tey lan moo waral nga taxaw takku ne tey da nga bëgg a taxaw nekk maire Mbane.
Xam nga Pape Alé, man bi ma demee Mbane, dama demoon foofu pour liggéey ak maire bi. Bi ma ñëwee nag, xam nga ñun ñooy apériste, wante ñëpp xam nañu apériste li ñu mel. Ma continuer liggéey ak moom presque 6 mois, mu won ma daal moom bëggul liggéey ak man. Man ma ñefe ba nga xam ni ma nekk suppléante député département Dagana. Ma continuer di ñefe commune de Mbane bi, ma def fa ay financement, financé jigéen yi, ndax gis naa jigéen yi ku leen dimbali danañu dem, ndax jigéen yi bëgg nañu liggéey. May continuer ba am mutuelle santé, am ñoo xam ni dama leen inscrire mutuelle santé pour ñuy faju, feyuñu dara pendant un an. Ma gis tam ma war a liggéey ak xale yi, Jeunesse bi, surtout jeunesse bi ak jigéen yi ak troisième âge yi. Te gis naa maire bi fa nekk liggéeyam doxul, te gis naa maire bi fa nekk population bi weddi nañ ko. Te man defe naa bu ma fa nekkee population bi danaa ànd ak ñoom liggéey, ndax maintenant on est dañu wax ne la parité, la parité. Bu fekkee ne commune de Mbane bi mu fa nekkee bi léegi góor yi ñoo ko jiite, defe naa tey jot na élection locale yii di ñëw 2022, le 23 janvier, defe naa jigéen yi tam war nañu samp seen ndënd, te jigéen yi tam war nañu taxaw bu baax a baax, ñu jàppalante, ndax ñoom itam ñu jot mairie Mbane, ndax maire jigéen, maire jigéen yi bariwuñu, mais gis naa mairie bu jigéen nekk du am benn problème, ndax ñun jigéen yi dañu nekk ndey ba pare, nekk jabar, nekk yaay, nekk lépp. Kon nag ñun fu ñu nekk dañuy defar rek pour population bi jëm ci kanam.
Jërëjëf. Waaye tamit gis nañ opposition bi tamit taxawal benn coalition bu mag, ah, coalition Yewwi. Ñu bëggoon xam tey ndax yéen commune bu Mbane, ndax jàppoo leen ne tey opposants yi seen coalition bi du leen mën a gañe foofu?
Defe naa nag ñun waa commune de Mbane ñi nga xam ni ñoo nekk APR, nekk commune de Mbane, sauf nag maire bi, ndax maire bi APR la, mais commune de Mbane yëpp weddi APR. Defe naa ñun ñi fa des bu ñu jàppantee, defe naa dinañu am doole, kenn benn coalition duñ fa mën a daaneel. Ñun waa APR bu ñu solidaire, jàppantee, nekk benn, defe naa kenn duñ fa mën a gañe.
Jërëjëf. Yaa ngi wàcc pour nekk maire bu Mbane en tant que jigéen tey, est-ce que mën nga ñu wax yan programme nga naal nga ngay waajal pour commune bu Mbane, ak tey lan nga xamante ne tey bu la Yàlla defoon nga nekk ci boppu maire bi tey fas yéene nga ko, tey yaa ngi ko dëgmal ba xaatim ko ba pare pour ànd ko ak jeunesse bu Mbane ak population bu Mbane?
Xam nga Pape Alé, commune bu Mbane dafa nekk commune bu riche, ndax yaa 107 villages ak 13 hameaux. Commune bu gën a riche ci Sénégal la, bu ma bëggee ma wax loolu. Léegi nag commune boobu bu ma ko jotee, defe naa commune bi lu fa nekk priorité mbéy, càmm, éducation, santé, loolu nekk na fa. Loolu bu ma jotee mairie Mbane, li may jëkk def dinaa liggéey ak jeunesse bi, ma teg ci jigéen yi, teg ci xale yi, teg ci mag yi, waxtaan aussi ak chef de village yi, ndax boo bëggee yor mairie dangay waxtaan ak ay chef de village, ndax chef de village dañu am lu ñu leen dénk. Kon nag man programme bi ma yor, jàppale jigéen yi, jàppale jeunes yi, jàppale xale, jàppale ñëpp daal pour ñu mën a liggéey, ndax man bu fekkee ne ñëw naa, bu fekkee ne am naa benn compétence, am na ñoo xam ni ñu am beneen, am ñeneen ak ñeneen. Loolu yëpp buñ ko boolee ñu jàppante liggéey nekk benn, dinañu mën a yor commune de Mbane, ndax suñu commune dafa riche.
Jërëjëf. Ñu ñëwit ba léegi ci actualité bi, ñu gis ne temps yi dëkk bi métti na trop. Wax nga ko léegi yow, yéen jigéen yéen yéenay yaay, waaye yéenay dem marché tamit. Ñu gis ne temps yi dund bi yokku na ba yegg ci trop. Tey en tant que koo xamante ne tey leader la, leader politique, tey ban gis nga ci am ak tey lan moo ci nekk sa xalaat ci loolu?
Waa Pape A, dëkk bi metti na, mais du Sénégal rek metti, Afrique yëpp a metti, Europe yëpp a metti, ndax man Europe laay dund, mais nag xam naa yëpp a metti, ndax même foofu dañu augmenter prix yi. Bu ñu waxee ñu naan président Macky Sall, mais c'est pas président Macky Sall, c'est la coronavirus. Loolu moo ñu indil crise boo xam ni il faut ñu yokk marchandise bi tuuti, ndax yëpp a daanu, économique bi partout moo daanu. Kon nag il faut ñu yokk tuuti marchandise bi, c'est tout à fait normal, ndax dañoo am crise boo xam ni il faut ñu mën a récupérer ay affaires yu ndaw. C'est pas question Sénégal rek moo metti, man loolu laay bañ. Afrique, monde entier, Europe, partout moo metti, Pape Alé.
Jërëjëf. Dañuy ñëw rek tamit, bëgg nañ nga wax ñu sa diggante ak son excellence le président de la république. Yaa ngi koy wax léegi, yow France nga nekkoon, mais le président indi la nga ñëw Sénégal tamit, en même temps di liggéey, di ko liggéeyal fële ci commune bu Mbane, def militer, di def liggéey yu am solo. Tey nga bëggoon rek nga wax ñu tey sa diggante ak le président de la république, ak tey ban message ngay lancé tey à l'endroit Ci li nga xamante ni moom nga dëgmal pour samp sa ndënd pour bokk ci ñi nga xamante ni ñooy nekk ci maire ëllëg fële ca Mbane.
Waa Pape Alé, sama digganteeg président Macky Sall, loolu lu yàgg la, depuis ci commencement ba. Lan laay wax président Macky Sall? Ñi nga xam ni militant première heure ñi fi nekkoon, na leen fàttaliku, na leen xool, ndax ñooñu dañ fi nekkoon ba muy metti, ba dara nekkul dara, dañ fi nekkoon. Kon nag bu dara nekkee dara, dafa leen war a fàttaliku. Man awaa may nekk ci APR, dinaa doon toog 4 ans, 5 ans du ma ñëw Sénégal, mais ba ma nekkee APR milité commune de Mbane ba léegi, at mu jot dinaa fi ñëw deux fois. Te heure bu may dem, Pape Alé, ci sama moyen bopp laay demal. Bu may def campagne bi passé, sama moyen bopp laa demal. Kon nag nit tam bu la nekkalee ci naaj, boo nekkee ci kër danga koy fàttaliku. Te sama yoon bi, lu tax ma ñëw fi, moo ma wax ni naa ñëw fii, dañoo war a gisee, am lu ñu waxtaan. Boobu ba léegi nag maa ngi toog xàddiwu ma. Waa sama candidature, dama nekk doomu Mbaan te am loo xam ni liggéey naa ko ci Mbaan, am ay réalisation yi ma fa def. Kon nag man itam damay samp sama ndënd, ndax jot na jigéen yi samp seen ndënd, ndax ma samp sama ndënd dimbali sama mbokk jigéen yi fa nekk. Gis naa sonn nañu torop, bu ñu amee ku leen dimbali ñu jël. Te jigéen yi am nañu jom, bëgg nañu liggéeyu, taxaw nañu. Senes bi fa nekk tam, wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu, même bu ñu amul lu bari tam ñu ngi def dara ci commune de Mbane. Kon nag ku leen jàppale ñu dem, te man dama leen bëgg jàppale. May woo population Mbane yëpp, chef de village yeeg responsable yi fa nekk ñëpp, nañ joxante loxo jël mairie Mbane, sauf Demil, sauf maire. Ñu jël mairie Mbane ndax ñu defar Mbane, ndax man awma lu dul Mbane. Bu doon am dara rek moo ma indi Mbane, damay tëdd France, mais dama ñëw pour dimbali population bi, jox leen loxo, am ci ñoom confiance. Ma laaj comme man en tant que doomu Mbane, bu ma laajee mairie bi danañu ma jox Mbane.
Jërëjëf Adja Coumba, am na solo, macha Allah. Xanaa rek nga wax ñu tey, avant sa dernier mot, tey ban message ngay lancé waa Mbane en tant que responsable bi nga xamante ni yaa ngi bëgg liggéey ci mairie ba, ñu jox la mairie ba, nga nekk nga xam ne yaay jiite mairie ba. Tey lan ngay wax population bu Mbane, waaye tamit lan ngay wax jeunesse bu Mbane, ak lan ngay wax ñi nga xamante ne nii tamit say militant lañ ak say responsable yi nga xam ne ñooy responsable de base yi nekk Mbane di liggéey ak yow? Tey ban message nga leen di lancer?
Pape Alé, tout d'abord damay féliciter, di remercier population bu commune de Mbane, di remercier tous les chefs de village qui sont dans la commune de Mbane, di remercier aussi senes bi nga xam ni heure bu ma fa ñëwee ñoo may gàttandu, ñooy ànd ak man, ñoo may dimbali ci sama campagne, ndax nee nañu union fait la force, mbooloo mooy doole, union fait la force. Ndax bu doon man rek duma dem, ndax benn lam du yëngu. May remercier aussi sama militant yi fa nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di remercier aussi waa Mouvement pour l'émergence du Waalo. Mouvement pour l'émergence du Waalo, c'est une association, mais il faut ñu tuddee ko Mouvement pour l'émergence du Waalo. Association boo xam ne mu ngi taxaw ci ay développement de commune de Mbane, mu ngi taxaw ci santé, mu ngi taxaw ci éducation, mu ngi taxaw ci yëpp daal. Maa ngi woo tous les populations de commune de Mbane, nañ ma jox loxo, jàppale ma ndax ma jël mairie Mbane, ma ànd ak ñoom liggéey mairie Mbane, surtout nag sama mbokk jigéen yi. Di féliciter aussi, di sant waa Béli Namari fi nga xam ni moom laa milité, bàyyiwuma kenn, Pape Alé, tous les populations de Mbane maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu aussi waa diaspora bi, di leen nuyu de passage, ndax lu ma mën waa diaspora bi ñoo ma ko jox. Pape Alé, sama programme mooy dama nekk femme de développement, nekkoon ci diaspora bi, am fa ay connaissance yu bari, am fa ay connaissance yoo xam ni maire lañu ci France. Donc man bu ma jëlee mairie Mbane, defe naa dina am lu ma porté Mbane, ndax mën naa leen indil ay partenaires yoo xam ni partenaires yi danañu liggéey ak son yi nga xam ni ñoo bëgg dara, ñu defal leen ay stage yoo xam ni danañu ci mën a football. Jigéen yi ñu defal leen ay case de santé yoo xam ni bu ñu bëggee mucc am doom, Danañu foofu mën a dem ñu am fa doom, fekk duñu sonn, ndax coono bari na ci commune de Mbane, ndax am na ñoo village yoo xam ne bu ñuy am doom dañuy jël ay saret, lool dafa metti. Defe naa war naa porter commune de Mbane lu baree bari, ndax man dama nekk koo xam ni dama yërëm jigéen yi, yërëm góor yi, yërëm xale yi. Kon nag man commune de Mbane defe naa dinaa leen indil tam usine yoo xam ni dañ fay transformer ay soow ak yoo xam ni dana leen mën a jàppale daal, Pape Alé.
Jërëjëf. Sa gis-gis si kii bi, mbënd mi.
Waa, mbënd mi vraiment metti na, metti na. Kon nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci mbënd mi, ñu ngi leen di massa bu baax a baax ci population bi, ndax am sa kër nga dëkk ci, ndox ñëw fekk la ci, nangu kër gi, lool dafa metti. Ñu ngi leen di massaw, wante nag li ma waxoon rek dama koy répéter: président Macky Sall def na li mu war a def, mais nag nit jaam ak dogal, mais jaam ak def, mais yàllay dogal. Bëggeewu ko woon nii, ndax gis nañu sol na dàllam di visiter ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbënd mi, te président Macky Sall dina ci jàpp bu baax a baax, mu jële leen ci mbënd mi. Ñu ngi leen di massawu nag bu baax a baax.
Alioune Badara Cissé.
Maa ngi nag jaale nag ñi nga xam ne duma wax Alioune Badara Cissé rek, damay wax waa Sénégal yépp, ndax Alioune Badara Cissé daf fi nekkaloon waa Sénégal, liggéey ci Sénégal, liggéey ci gouvernement aussi Macky Sall, jàppale Macky Sall bu baax a baax. Maa ngi jaale président de la République, di jaale gouvernement Sénégal yépp, di jaale waa Ndar, di leen jaale doomu Ndar boobu di Alioune Badara Cissé. Mu nekk nag dee bu bette, dee bu naqari, wante nag Yàlla bu soxlaa, boo soxlaa tam Yàlla day jël lim moom.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi lay may occasion nga def benn lancer message en pulaar, te xam nañ ne pël nga, te sa mbokk pël ñu ngi lay déglu, te ñàkkul ne am na ñoo xam ne bëgg nañu xam li ngay wax, waaye xam ko xam bu gën a jege.
Te déggoo pël. Assalamu aleykum, assalamu aleykum, bandiraɓam fulɓe, ko min Adja Coumba Jeeri Ba, jeeyaɗo commune de Mbane, wuro no wiye Belinammari walla mbiyon Seyer, gonɗo ɗo diaspora he depuis 1988, arti ɗo pour jaggirande président Macky Sall, woni responsable APR France, woni responsable aussi e commune de Mbane, woni suppléante député département Dagana, ardi kadi Mouvement pour l'émergence du Waalo. Meɗa yetta population de Mbane fof, mi accani hay goto, onon fof meɗa on rokka junngo, meɗa on wiya population de Mbane jaɓe junngam, mi heɓa mairie Mbane, liggoɗen. Enen fof gonen neɗɗo goto, enen ɓe ganduɗa ɓe ko en apériste pur et dur, gonen goto, sauf maire o. Maire o kam mooy loolu daal.
Jaaraama, jërëjëf Adja Coumba Diéry Ba. Ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax doon la dalal fii ci sunu chaîne waa Bitim Réew TV. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bi, muy ki nga xamante ne ni moo di Omar, moo nekk ci technique bi. Di gërëm sunu directeur général, monsieur Jamil Thiam, di ko masaw, di ko jaale magam bi nga xamante ni moo génn àdduna, muy Pape Thiam, mu ngi génn àdduna fële ci Italie. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, te Yàlla na fi mu jëm gënal ko foofu fi mu jógee. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.